الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaatu Rahma, ñoo ngi delloo suñu bind Laxdari. Semaine bi nag dañu nekkoon ci ay xati-xat bi jotuñu woon enregistré dimanche bi passé, waaye tey incha Allah Yàlla def na ñoo ngi toog nii ci téere bi. Ñu commencé jàng léegi, noo ngi doon wax ci bu jëkk bi, muqaddima, yox ci ay jikko wala tawxiid. Fi jóge ñuy dugg buntu laab, wax ci sobe, wax ci ndox mu ñuy laabe, wax ci njàpp, wax ci cangaay, wax ci tiim, wax ci sobe, ci deret jooju di dikkal jigéen par weer wala bu am doom, yépp wàllu buntu laab la. Laab nag buñ ci jógee duñuy julli, mooy lépp moo ko waral. Laabal xol bi julli mën baax, laabal cër yi ci des bi julli mën wér. Tey nag charte bi tey, gannaaw bu jógee ci chartu laab bi nga xam ne charte la ci wéru julli, ñoo ngi wax ci beneen charte ci wéru julli, mooy jotu waxtu julli. Julli sa Borom dafa sakkal waxtu woo xam ni bu jotul doo julli, bu jotee ba paase nga tey ko itam julli woo, am nga jafe-jafe. Loolu moo tax sëñ bi ni faslun fil awqaat, ci waxtu julli. Waxtu julli dan si doolaale julli nafila, waaye fii lu ñu tax jóg mooy julli farata. Al waxtu julli al muxtaar bu ñu tànnal li zuhri jël tisbaar, min zawali shams, tukkee na jengu jant ba. Jant bu nekkee digg bopp, julli jotagul. Lu commencé si bu fenkee ba bu mu àgg digg bopp du waxtu julli farata. Bu jengee nag, neen tisbaar jot na. Ila axiri qaama, ba mujj taxawaay. Sëñ bi lu mu bëgg wax, julli farata dafa am muxtaar, am daruri. Nu ngi jëkk ci tisbaar. Bu jant jengee, commencé jàngar ñiku ba balay nit ki taxandooram di tox tolloog moom, yëpp muxtaar la. Muxtaar mooy bu la soobee nga julli, bu soobee nga xaar tuuti. Loolu ñu namm ci muxtaar. Kenn forcé gu la ci julli. Waxtu dafa yaatu, ndax julli bi waxtu wi waajib muwassa la, waxtu boo xam ni julli farata boo xam ni waxtoom moo ëpp farataam, ci la julli bokk. Ila axiri qaam, ba mujj taxawaay. Kon mujj taxawaay jotee, muxtaaru tisbaar jeex na. Muxtaar lay wax par soog wax daruri. Wal muxtaar la ñu tànnali asri ñel tàkkusaan, minal qaama, ca taxawaay ba, ila isfiraar, ba gelu jant ba. Taxawaay boobu nga xam ni newoon nañ mooy muxtaar tisbaar, fa la yam. Fa la muxtaaru tàkkusaan nee na commencé. Waaw, kon ñoom ñaar seen waxtu duggante na. Ñi ñooy ñaar julli yi bokk waxtu, tisbaar ak tàkkusaan. Dana ca waxaat encore ci buñ demee ca timis ak gee. Wa daruur yi huma, seen lor. Seen lor maanaam waxtu woo xam ni boo jullit force nga jóg julli ci tisbaar ak tàkkusaan. Ilal xurub, nee na àgg na sow jant. Bi maanaam lu mu bëgg wax fii, Tisbaar ak tàkkusaan bu si nekk dafa am muxtaar, bu si nekk dafa am daruuri. Bu nit ku nekk taxandoor tolloog yow, nee na muxtaaru tisbaar fa la yam. Fu mu yem nag fa la muxtaaru tàkkusaan commencé. Ba taxandoor mat ñaar ci moom, muxtaaru tàkkusaan jeex, fekk daruuri tisbaaram mi ngi continuer woon sa bu mu amee benn taxawaay. Daruuri tàkkusaan commencé waat ci ñaari taxawaay, ñu ànd ba jant so, waxtu wi soog a jeex ci mukallaf. Fii yërmande Yàlla yaatu na ci jullit bi. Fii jant sowul, yaa ngi ci tisbaar, yaa ngi ci tàkkusaan. Loolu moo tax jullit bu ko négligé ba jant sow julliwul, yee am na jafe-jafe diine. Inna salata kaana alal muminina kitaaban mawqutan. Lii la sëñ bi di jàng fii ci Laxdari, tuddi ko fiq. Fii sëñ borom waxul alal muslimin, alal muminin la wax. Julli nee na si jullit, nee na duñu ko farataal ci waxtoom. Ngi nii waxtu tisbaar ak waxtu taksaan ñaari julli bëccëg lañu. Boo leen dee julli, jant bi day dund nekk ci asamaan nga di ko gis. Timis tisbaar nga noonu ak takusaan ci waxtu muxtaar ak waxtu daruuri. Wal muxtaar lu ñu tànnal lil maghribi ñeel timis. Xadru ma tusalla, comme luñ mën a jullee timis fii ci moom, bada shurutiha, gannaaw amuk charte ya. Sëñ bi lan la bëgg wax? Jant bu sooyee, nit ki laab, sol yéreem, jublu xibla, kàbbar julli ba sëlmal, nee na muxtaaru timis jeex na. Fii muxtaaram dafa gàtt lool, moo tax ñenn ñi amul daruri. Kooku mooy timis. Am nañu ni benn waxtu la am, yëpp muxtaar la, daruri nekku ci. Wal muxtaar lu ñu tànn nag lil isha ñel gee, moom itam min maxibi shafax, ci faddu marax, ila sulusi laylil awwal, ba ñetteelu guddi gu jëkk gi. Gee itam moom itam yaatu na tuuti ci muxtaar ni ko mu yaatoo daruri. Digganteem ak timis benn waxtu moo fa des, moo fa dox. Ñu ne déedéet, bu jant soyee ba marax maase, marax maase moo di soow loo xonq xonq yooyu daan des ci sow jant weex, loolu mooy marax maase. Bu boobaa gee jot na. Di dem di dem ba guddi gi, bu ñu ko seetlee ñetti xaaj, benn xaaj bu jëkk bi dem na. Guddi gi nag léeg-léeg day dugg ci bëccëg bi, nekk bëccëg bi di dugg ci guddi gi. Waaye masalan fii bu ñu jàngale ni guddi gi day 12 heures de temps la lu ñu tolloo, fu jant sooy la ñoo commencé wàññee, bu mu am 4 waxtu, loolu mooy sulus ñetteelam. Bu boobaa gee muxtaaru gee jeex na. Li si des yëpp daruuri la ba balay fajar di xotti. Kon buñ nee jant bi sona ci 8 heures masalan, kon 9 heures benn heure la nga cee wàññi, nga wàññee pour ñu jëm mu jeexu muxtaar di 10 heures, 11 heures bay minuit, 4 heure foog mu dox, muxtaaru gee soog a jeex. La sa des yëpp nekk daruri. Waaye nag léeg-léeg guddi gi nu ñu waxante dugg ci bëccëg, bëccëg dugg ci guddi. Buñ ne 9 heures temps la guddi gi, 3 heure jëkk yi mooy muxtaaram, 6 heure si des daruri. Loolu la bëgg jàngale. Wa daruri huma loru gee ak tisbaar ak gee ak loolu tudd timis, ila tuluul fajar, dem na ba fajar fekk. Fajar feqe nag, boo jullee te gee wala timis danga ko fay, jeex na. Ndax yee ñaari julli guddi la te bët set na, bët mi ngi set ci fajar sadiq, jeex na. Julli guddi ga jeex na. Sàggan nga bee raw na la, ñu seet lan moo tax mu raw la, sa coobare la Wala da nga feebar wala lan lu nga wut ngànt sa diggante sa borom, nga soog a am jafe-jafe foofu. Julli gee ngoong ak julli loolu tudde timis, seen muxtaar ak seen daruri. Wala muxtaar lu ñu tànnali suba ñel suba boobu moo ci desoon. Minel fajar tukkee na ca fajar sadiq. Dafa am ñaari fajar. Benn bi lu ñu tuddee fajar kazib, buy soog a génn ti leeragul, tàlleegul, kooku du dagan julli suba. Demee bay penku bi leer nañ côté yépp, voilà, fa nga xam ni booy woor doota lekk, foofu mooy julli suba fa la commencé. Ilal isfaari ba set wecc wala ba set al aala ba di wecc, muxtaaru suba soog a jeex, daroorem dugg. Wa daroor yi loram ila tulooy shams ba jant fenk, moom itam mu soog a jeex. Daroor yi suba guddul, bu leere nañ koo gis xam ko te jant fenk gul, foofu la nee na muxtaar ma yem. Lu commencé foofu na ba jant fenk mooy daroor yi suba. Bu jant xasee fenk, julli suba jeex na. Yàlla foofu lay laaj jullit ñi seen julli. Bu fa duggul, jullit bi am na jafe-jafe bis jullem ëllëg bisu penc. Inna salata kanat alal muminina kitaaban mawquta. Loolu mooy adaa, nga julli ko ci waxtu. Wal qadaawu fay fil jami ci mboolem waxtu yooyu, maa wara zalika mi ci gannaaw muxtaar ak daruri. Muxtaar jeexee, darar yi jeex, fay moo fa des. Fay googu nag problème la ci fiqh lool, ndax fay googu nan lay tëddee? Incha allahu bu ñu yàlla may bakkan day beneen bind ñu dugg ci fay julli ci koo xam ni julli garaw na la ak nan la rawe ak la ci sëriñ si wax, danger bi ci nekk. Incha allahu dañu ci taxaw bu nu yàlla maye bakkan ba beneen dimanche. Wabillahi tawfiq wa min hidaya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من